Mbokk julli yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér, di sant Sëriñ Xaadim, ñoo ngi leen di nuyu ñun waa daayira Touba Ngaaña, suñu ndigalu jawriñ di Sëriñ Dame Wade mi nga xam ne mooy jawriñu tool bi, mooy jawriñu daayira bi. Jawriñu daayira bi nag maanaam dafa jox ba ak si moom, ndax daayira bi ba nekk ay tout tànk suñuy baay ñoom ñoo ko yoroon, daan dem Jarmeew Siise. Yàlla dogal ki ko jëkkoon yor ñu koy wax Baye Jaji Caam, mu yor ko ay at ba Yàlla dogal mu jóge fi dem Saalum. Ba mu jógee Saalum nag, sama waajur yor ko, ñu koy wax Alaaji Daam Wàdd, ñu bari xamee na ko ci mbooloo mi, mooy mu yor ko ay ati at ba Yàlla dogal mu làqu, Yàlla yóbbu ko àjjana, yàlla na ko saa borom yokk ay leeram te tax na ci barke mboolem ko fa ak ku leen fa fekk. Ci loolu ci la ko sëñ Daam Wàdd di aw turandoom jële daayira bi. Daayira bi mu ngi tudd daayira Touba Ngaañax. Daayira Touba Ngaañax la tudd, maanaam Baye Jaay Caam moo ko yoroon. Ba mu fi jógee sama baay yor ko, ba mu fi jógee sunu mag sëñ Daam Wàdd yor ko ba fi mu toll nii moom yàlla na fi yàgg te wér ak tan yàgg ko ànd ak moom. Daayira bi nag wax dëgg Yàlla ci jamono sëñ Modou Moustapha la woon ba léegi, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Mbàkke Soxna Lo, ba sëñ Xaadim mi nga xam ne sëñ Mbàkke moonu boole woon ak moom na sëñ Xaadim moom yéen waa Njaamul seen sëñ Xaadim moo ngi noonu. Bu Yàlla defee mu wujj àjjana, ki nga xam ne mooy xalifaam di sëñ Mouhamadou Moustapha na la sama baay jëmbatoon dama koy suuxat waaye dama ci yàq dara. Kon yéen waa Njaamul sëñ Xaadim moo noonu. Loolu moo waral daayira bi law ba léegi. Daayira bi nag wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne nii ñu ngi koy sax ci kër sëñ bi, suñuy baay daana ko matale, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam lu ñu fi sax ñu ngi koy matale. Li tàmbalee ci sukkur koor ba ci tabaski ba ci tamxarit ba ci màggal ba ci gàmmu gii beneen ji rek indiwaat nañ sunu nag. Kon daal noonu la daayira bi doxee. Ñun daal wax dëgg Yàlla, ñun waa daayira bi daal wax dëgg Yàlla nii lañuy doxee ci sëñ bi. Sëñ bi itam buñ bayee tool bi am nañ tool àllarba boo xam ne nii ñetti fan ci tam ñetti fan bu tawee bu ne jàppal nañ ko bis, keneen ko am bis bi nu amoo bis, kooku mooy bisu tool sëñ bi. Te sëñ Modou Moustapha la woon ba léegi fi ñu toll nii. Bu bët sebbee ko dem sa tool benn fan ba ko ñaareel ba ko ñettee moom yaa nga jëm ci tool àllarba sëñ bi. Noonu lañ ko fas yéene doxale ba Yàlla dogal ba fi ñu toll nii ci la nekk nii. Kon noonu la ñuy doxale itam ba fi ñu toll nii itam nag wax dëgg Yàlla sëñ daam mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ chaque jour mu ngi soññ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal lañ ci amagul loo xam ne nii am na fekkee am ngeen leen loo xam ne bëgg ngeen ko ci leer itam, bu ngeen laajee itam loo xam ne nii mën na ko ci tontu ko ci. Waaw, mobilisation bi ni ñëwee si gàmm gi itam Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla comme ni ma la ko waxee rek, kër Baye ma Soogi Njaay la ko daan defee bu yàgg. Booba sëñ Cheikh Gaynde Fatma kër ga nekk fële la ci këram gu nekk fële, ñu daan daje kër Baye ma Soogi bi Baye ma Soogi jógee Baye Thierno bi Baye Thierno jógee Alaaji Njaga Njaay ba fi ñu toll nii itam noonu takkoo waat rek àndandoo di ñëwandoo si gàmm gi. Suñuy mbana dañ koy jëlee ci dëkk indi ko ak boole yëpp ñoom ñoo ko indi, ñun waa daayira Touba Ngaañax indi nag itam jox ko sëñ bi, boole koog nag suñ soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira ba chaque année bu nekk bu ñuy ñëw si gàmm gi seeni àll ba dañ koy dajale bu ñu dikkee jëbal ko sëñ Xaadim. Ah, xanaa gone yi li may soññ si ñoom damay bañ rek maanaam pousse bi njëkk pousse bi mujj si ñoom mu dee si ñoom. Kon xale yi yéen tout tànk yi ñu ngi leen soññ bu baax a baax a baax, ndax ni leen soññee mooy lan, lii de suñuy maam a ko yoroon, suñuy maam jóge fi ba tey jii ñun ñii nga xam ne ñoo ànd ak yéen di seen i baay nekk ko. Kon dama bëgg kenn ku ci nekk lii royukaay la ji ngeen lii fi daje lépp tey jii, te ji ngeen itam ni sëriñ bi mobilisé lii rek moo ko ñor. Kon te booloo mooy mbooloo mooy doole, te itam nag jàpp ci bu sunu borom gi nga xam ne mooy mbooloo moom la ko sunu borom waxee. Kon jëm si góorgóorluwaat baax yéen xale yi nga xam ne yéen tout tànk yi li nga xam ne lii itam ni mu dikkee si ñun lay accès si yéen, te da ngeen fexe ba accès si yéen itam na ngeen fexe ba pousse bi bu mu mujjee si yéen du te am naa ci yaakaar ndax bu ñu laajee tool bi kenn du manqué, kuy bootu sax da ngay ñëw. Waaw, ndax wax nañ ne sëñ Modou Moussa dafa waxoon ne maanaam tool àllarba ku fay dem bu ka boo amee sa ñaari doom nga boole nga ñuy yar kay dem sa tool àllarba ja bu du wuutee ka nga xam ne daawul dem sa tool àllarba ja. Kon tool àllarba aw xos la. Kon yéen tout tànk yi maa ngi leen koy maa ngi soñ sama leen soñwaat baax a baax a baax, na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax ci àllarba yi, bu leen ko neenal mukk, bu leen ko neenal. Beneen ba ca topp mooy maanaam su fekkoon àdduna tey ji dana am xëy la, xëy ma jeex na ngont mee fi des, ndax lu tax loolu waa kër Sëñ Tuubaa nekkatu fi, sët Sëñ Tuubaa rek moo fi ne. Kon ñun tout tànk yi nañ jéem a góorgóorluwaat ci ngont mi, mooy lan topp sëti Sëñ Tuubaa yi moo fi nekk na ba ilaa yawmi diin. Ku ngont mi rëcc nag perte nga, ay yesu billahi yal nañ ci Yàlla musal. Kon nan góorgóorluwaat baax a baax Bu kenn, bu sëñ bi wax kenn, waaye bu sëñ bi wax kenn, bu sëñ bi waxoon ni ab sëriñ da nga koy topp, bu na waaw, bu na waaw nga na waaw, bu na déet, bu mu la ci sax fu mu wax a déet. Loolu daal lay soññ sama bopp, yéen xale yi, di soñ di soñ waat yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, man Serigne Massamba Dieng, Touba Guy Mbët, maa leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ci barke gàmmu gi. Nun nag daayira Touba Guy Mbët daayira la boo nga xam ne wax dëgg Yàlla yàgg na lool, ca jamono sëñ Modou Moustapha ba léegi la. Ndax Yàlla dafa dogaloon am benn tubaab bu mosoon a ñëw foofu dëkk ak nun, di béy benn tool boo xam ne maanaam toolu fruit la woon. Mu dewoon tool boo xam ne da ko daan liggéey, xeetu meññeef yëpp daana fa ñor. Tool bi, bi tubaab bi toogee ba mu yàgg mu bëgg a retourner delluwaat Europe, mu ne tool bi dafa bëgg a gis ku ko soxla jënd, moom mu delloo ko tool bi, après day dem. Ci booba nag la tubaab bi dem ci sëñ Muntaga. Booba Guy Mbëtt day dëkk boo xam ne Yàlla da koo may ay nit yu baax. Booba Baye Muntaga mi ngi dëkk ci wetu tool bi, Muntaga daxa taal. Mu dem ci sëñ Muntaga ne ko: "Man de sama tool bi dama koo bëgg a jaay." Ca jamono yooyu xam nga xaalis yombul. Sëñ Muntaga toog ba yàgg mu ne ko: "Ah, demal ca Moustapha Mbacke, murit bu bëgg suuf la te am na njëg gi." Ca jamono yooyu. Léegi ba tubaab bi Alpha Guillabert bi mu demee ci sëñ Modou Moustapha, Yàlla dogal sëñ Modou Moustapha ñëw xool tool bi daal di koy jënd. Loolu moo indi Touba Guy Mbët. Ñu naan da koo booleeg dër ba dër mooy mbayum dër. Sëñ bi ko sëñ bi jënd booba meññeef yëpp a ngi fi woon. Après nag mbir mi dox ba yàgg, tool ba xaw a kii, magi dëkk bi yëpp nag àndandoo, ñi nga xam ne ñu ay taalibe lañu, même ña nekkul taalibe sax dañoo àndoon, ñu ne sëñ bi dañu lay jàppale ñu défricher tool yi, maanaam ruuj ko daal. Booba ñëpp ci ànd. Am na mag ñu ma wax ne sëñ Modou Moustapha sax toog na, am na garab boobu toogoon na fa booba, ñëw toog, mu ngi toog foofu. Léegi waa dëkk bi yëpp ñëw ñu défricher tool bi, dagg garab yi. Après ba mu paree nag, suñu mag ñu baax ñi, ku mel ne Baye Omar Loum ak ku mel ne Baye Yundu Ndiaye, Baye Jabel Loum ak sama maam Baraan, ñu ne nag léegi comme nun ci sëñ Modou Moustapha bi la ñu wékku, nañuy bay tool bi, bu ko defee di ko bayal pare àllarba. Tool bi foofu la tàmbalee. Man booba xëy na say judduwuma sax, wala dañ ma koy nettali rek. Yàlla dogal na sëñ Cheikh Mbacke ñëw na fa ci tool bi. Booba man xale laa. Bi ñu koy dagg nii mi ngi toog, bu tegee sees bi nii ñi dagg ba jub ko, mu ñu déplacé ko, mu tooga ne la ñu koy dagg. Loolu lépp sëñ Cheikh Mbacke moom lu wér la, lu mu fekkee lu am la ci Guy Mbët. Ah, gannaaw ga lool nag waa dëkk bi yëpp àndandoo nag mobilisé wu, ña nga xam ne ñooy taalibe yi Daaru Xudoos am seen daayira bopp. Daayira ba nag yemul ci Guy Mbët rek, mais dafa boot lu war a mat ay juróomi dëkk, fu mel ne Kër Mañang, Kër Samba Loum, Tureen, ba ci dëkk bi Ngajalam. Yooyu juróomi dëkk yooyu, dëkk yëpp ñoo bokk tool bi. Maanaam bu ñu ko wootee rek ñoom ñëpp ñooy ñëw ñu bay tool bi. Lu fa ñore tamit ñu yëkkati ko indil sëñ bi. Depuis yàgg na ca sëñ Modou Moussa, sëñ Cheikh Mbacke, ba ñëw ci sëñ Xaadim mi. Gannaaw loola nag nun waa Guy Mbët, wax dëgg Yàlla kuréel yëpp mi ngi dox. Bu loolu jàllee tamit suñ jigéen ñële ñoom ñi ngi góorgóorlu ci wilaya bi. Cotisation bu ñëw daañu jéem ñu def ko. Xam nga ba tey wilaya ci mbiru cotisation ma nga fay dox. Waaw, bu fekkente ne ci mbiru màggal yi la ak xew-xew yi ami tamit, muy calendrier annuel bi, calendrier annuel bi maanaam critère, maanaam ni yiñ ci joxe yëpp ne nangam yii war na, nii war na, yooyu bu mu accès dañ koy def depuis ci maam ñoom ba léegi ñu ngi koy def. Musta sooxe daal, musta sooxe. Xëy na nag man mi bàyyi nu mi fi nekkoon nekk na koo xam ne maanaam ku naqaree jël place am la, ndax mag mu daan fab alalam yëpp def ci la. Bàyyi nu Njaay wax dëgg Yàlla dara moom lu mën naa yëngal rek, même bu fekkee nit ñi kii mu fab alalam def ci. Xam waaw, xam nga kooku neexatul nga remplacer ko. Moo tax nag nuy tamit dañuy jéem, noo ngi jéem daal, maanaam lu xew danaa dem ci ku ne ma wax la, ñu jéem mobiliser wu àndandoo. Ba ci ren ji xam nga ni ñu àndandoo ñëw nii gëñ na tey jigéen ñi ñëw nañu, ànd na maag ay quelques góor ñu ñëw. Waaw, màggalu Tuuba tamit noonu la. Màggalu Tuuba moom kenn du des, ñun ñëpp ñooy màggal yi dem. La cay kii ba tuuti rek mooy daañu dem ñu si àndandoo siyaare ji sëñ Xaadim. Waaye Touba comme ni mu dëkk ni mu demee, nga xam ne ku ne da ngay dem rek sa kër mbokk toog. Loolu xam nga tey am na infraction bu mu indi ci Touba. En général ñu bari dañuy dem rek seen kër mbokk toog fa, mais nag du tee dañuy àndandoo ñu dem Daaru Xudoos siyaare sëñ Xaadim, siyaare sëñ Abdou, sëñ kii xalifa Daaru Xudoos. Man presque at bu nekk danaa dem siyaare ñoom ñëpp. Gannaaw loola nag nun Sunu doléance daal mooy xëy na lee munuñu, maanaam sëñ bi moom noo ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak sutura, Yàlla yàggal ko fi lool ba mu ay sëtam sax ñëw nekkaat suñ kanam yi sët. Loolu noo ngi koy ñaanal sëñ bi. Tool bi tamit tubarkàlla, daaw amoon nañ 3 tonnes yu topp tuuti ci ñebbe, waaye am nañ yaakaar sax ren xëy na mën naa am ni mu tawee la moo tax xëy na du àgg foofu, waaye danañ fa am dara daal. Récolté guñ ko nag. Waaw, ñoo ngi sant waa wilaya, di sant waa Daaru Xudoos yëpp, ne leen bir na daal nunu waa Touba Guy Mbët, dolli ci Kër Samba, Touba Kër Samba Loum, Touba Kër Mañang, Touba Ngajalam, Touba Tourène, dëkk yooyu ñoom ñoo àndandoo benn say la ñu daal, ñoo ànd di liggéeyal sëñ Touba ci buntu sëñ Modou Moustapha, mu wàcc si ba ci sëñ Cheikh Mbacke ba ci sëñ Khadim. Noo ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na liggéey bi sax, ñun ñëpp nu fekke ko.